Fuura waddi weli, ummi fuura waddi weli, yomale, yomale, kadeje, fuura nanande, yomale, wala ɓe piya kelle, piya kelle, yowano ko yando, woli male, woli male. Yomale, yomale, biya kello, biya kello, yomale, biya kello, gesenere, gesenere, yomale, yomale, yowano.
Lii mooy boo déggee culture lawbe, lii mooy culture lawbe, lii mooy cosaanu lawbe, lii mooy suñu cosaan. Lii ñu def nii moo nekk, lii nekk nii, seet ñoo toog nii, seet bu góor baa ngi nee toog, yaayu seet baa ngi nee toog. Lii mooy suñu cosaan, lii mooy tabala. Lii boo déggee ñuy naan labbo dikko pulla samba bamba demba jalli ngay fuɗɗi ndemay ngay naaka, lii moo ko indi. Bu ñu amee ay pël, bu nawet bi jotee ñu war a gane ji pël bi, bu ñuy gane ji pël bi, lii la ñuy yóbbu. Fii la ñuy indil pël yi, ñu ci lañu gane jee pël, mu ciy ratt meew, bu ci rattee ci la koy woyal. Bu desee bu ñu àndeek pël bi, pël fu mu dem sàmmi mu ngi ànd ak lawbe, ndax lawbe mooy taaw, pël bi mooy sàmba, bambaado bi mooy caat, ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga lu ñu séparé métier yi.
Lii lu mu utee yu xonk yi, lu xonk yi kii la, kankurang la. Kankurang day yor ay jaasi. Lii ak kankurang dafa dul benn.
Lu leen wutale?
Lu leen wutale mooy kankurang c'est pour bu amee lël, moom mooy surveiller xale yi. Mais lii pour loo xam ne fête bu amee ngeen mun a génnee lii, bànneex mooy tax lii génn. Mais lële bu fekkee xale yu dugg lël mooy génn, mooy kankurang, mooy li ngeen di gis lu xonk li. Mais lii bokkul ak loolu. Lii pour fête la, pour bànneex la quoi. Moo tax ñu ngi ko tuddee agooma la. Waaw.
Mais ndax bokk na ci yi nga xamante ne nii yee dañuy gis ay jaasi la yor, mais ñu ngi ko gis moom ay bant la yor.
Waaw, bant yi mu yor nii c'est pour xale boo xam ne xamul luy yoon, mu teg ko ci yoon.
Tey ku ne gis na stade bi ni mu mel tey jii, initiative bi avant tout fan la jógee?
Initiative bi ci Alpulaar yi lay jógee, ci Ali Diallo, doomam géré ko muy Ablaye Diallo. Ñu am ci kontante lool bu ñu ñëwee soumettre ñu lii depuis daaw. Manifestation bi nekk lu rëy, nekk lu neex, réussir, ndax tey gis ngeen joolaa yi, gis ngeen séeréer yi, gis ngeen alpulaar yi, gis ngeen olof yi. Donc loolu la ñu soxla ci Sénégal.
Tey kan mooy buur bi?
Ñoom xam nañu ne maay seen buur, moo tax ma nangu leen fii. Depuis 9 heures du matin maa ngi fii ci stade bi. Waaw, ba heure bi kon nga xam ne sa buur rek moo la mun a loolu. Donc ñu gis réussite bi mu def, ñuy woote ñu def appel ci lii. Joolaa bi war na ko def, séeréer bi war na ko def. La preuve étant donné bañ ñoo olof bi, ñoom bañu jaay yëpp dinañu teew tey. Kon dem leen di encourager, di leen féliciter ci at bu bees bi bu ñu dugg, di leen ñaanal Yàlla lu ñu bugg a ñoo ko xam, Yàlla defal leen ko. Mais yéen demu leen kenn des, demu leen kenn des. Yaakaar naa làmb su egsee fii dafa am seen nijaay yi, seen baay yi, lu ñu ci def ba ñu nekk ay champion, fayeeku ba am ci njëriñ ci làmb grâce ak ñoom. Du question di jee El Hadji Bécaye de, mais am na liggéey bu rëy ñu def ci làmb. Kon ñu ngi koy gërëm di ko sant, ndax làmb su egsee fii, les communicateurs traditionnels, les journalistes, la presse écrite, ñoom ñëpp def di jàpp. Kon ñu ngi leen di féliciter, di leen ñaanal Yàlla ci at bu bees bi, Yàlla jox leen ndam bu rëy ci lu ñu.
Bantamba ci biir Tukulóor yi tey.
Xam nga Bantamba ci Tukulóor yi événement la, parce que gis nga ñoom ñu ngi xaru, joolaa yi di xaru, séeréer yi di xaru. Kon Bantamba rek amul noonu. Manga Production le 4 5 février ci lay ñëwaat di ko ubbee à Joal. Foofu 20 nag lay teg nag, la mise 20 nag la. Ku ko patronné nag C'est la deuxième édition, mooy Mohamed Kissi Wagué. Kon nag Mohamed Wagué, Papis Wagué, moom moo nañu defar deuxième édition am ci Joal Fadiouth. Première édition am dañ ko defoon mu tombé ci fête Saint-François Xavier, mu nekk réussite totale. Bon, moom la ñu indi pour une deuxième fois encore. Waaw, deuxième édition du drapeau Papis Wagué.
Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi sifflé na premier combat, Bultuf ak Sans Frontière. Ndeysaan, Bultuf ak Sans Frontière. Bultuf moo ne woon gannaaw, Sans Frontière moom la ñu jàkkaarloo. Lambi Tukulóor tey. Ndeysaan, ndeysaan, jàppante nañu, jàpp na ngeen bëgg na ko cabaxal, da ngay dem. Laa ilaaha illallaah. E lan moo xew? E lan moo xew? Arbitre nee na dara amul. Arbitre nee na dara amul, dara amul. Da ngeen di bërewaat wala da ngeen di bërewaat? De laa ilaaha illallaah. Ndeysaan, waaw, ndeysaan. War na ko ndomba, penalty. Laa ilaaha illallaah. Waaye ndaw daan na la.
Tey lii mooy wane ni neddo ko bandum. Man sama carrière, lamb tukulóor laa njëkk a bëre. Fa laa xamante ak Farba Ngom mii tey. Lamb tukulóor, combat 200 francs moom laa doon bëre fii Médina Gounass, ci arène boobu nekkoon foofu. Rawat nag tey samay mbokk ci bolo, samay mbokk Maaboy, sama mbokk ñëpp Haalpulaar yi tey, sama waa dëkk Hunaare, waa Bapalel, waa Matam, waa Wuro Sogi, waa Demet, ñëpp a ngi fii. Kon tey c'est normal ma ñëw, ndax ñii ñoo ma doon taxaw ba may bëre. Combat yu mag yi ngeen doon dégg may coow, matuma 90 kilos di daan ponkali, ñii ñoo ma doon ñaanal.
Léegi boo ñëwee gis leen tey jii, nga toog nga gis xale yi di bëre, lan lay def ci yow?
Mooy damay kontaan. Lii laa doon ñaan Yàlla. Moo taxoon ma wut sama écurie, tuddee ko écurie Haalpulaar, pour Haalpulaar yi génn ci làmb, gën a doon ay champion, ay champion, champion. Man lu ma am ci àdduna, Haalpulaar yee ma ko defal.
Pare nga pour tëgg lu mel nii?
Non, ñu ngi si, parce que association bi yëpp ñu ngi doon tëgg, ñu ngi doon waxtaan ak man ci lépp, ci conseil ak lépp. Man seen gannaaw rek laay nekk. Xam nga man moom, wax dëgg Yàlla, nan ma bàyyi ci wàllu élevage beeg yooyu rek, mais ci wàllu làmb am naa exécutif bi nga xam ne ñoom dinañ ci tëgg incha Allah. Ñoom Moussa Mborod mi nga xam ne samay kër la nekkoon, mu ngi noonu léegi, ñu ngi daje foofu ndeysaan. Ay champion yu mag yi nga xam ne ñoo ma doon jàppale ay Haalpulaar, maa ngi ci fàttaliku ndeysaan ndam si Yàlla Masuña, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Di si remercier El Hadj Ndiaye 2STV, dama yàgg a taxaw. Baaba Maal, bés bu rëy bi ma mës a am taxaw na ma Fuutankoobe gi. Di fàttali waale Sénégal, di ñaanal suma xarit Ablaye Elimane Dia Kalaajo, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Kontaan na.
Ma ko fàtte mukk. Merci beaucoup, jërëjëf.
Tey ñu daje fii comme amateur rek, ñëw seetaan si, vraiment gis fi ay boy yoo xamante ne nag ay ndaanaan lañu ci wàllu làmb. Ñu leen di xaar aussi ci lutte avec frappe bi, ndax ku wax tukulóor wax làmb, ndax tukulóor kenn mënu ko génnee ci làmb. Kon tey ñoom seen cosaan ñoo ngi koy fonk. Lii nii moom la séeréer si di def chaque jour Adrien Senghor. Tukulóor yi bu ñu ko dee def, joolaa yi def ko rek, culture bi day des Sénégal.
Waaw, day jeexam du jeex.
Mais day bañ a génn, Dolf day bañ a génn.
Waaw, parce que Dafa am avertissement.
Dina ko plaqué. Avertissement lay daw. Avertissement ba lay
Loolu la bëgg, dafa bëgg a égaliser avertissement yi.
Mais baa duñ ko génnee.
Waaw. Kooku loolu la bëgg.
Tyson mooy am ndam. Bu fekkee nii lay jeexee, waaw, Tyson mooy am ndam. Waa Mauritanie daan nañu deux fois. Daan nañu deux fois, Sénégal amagul victoire. Waa Mauritanie daanaat nañ. Waa Mauritanie daanaat nañ. Laa ilaaha illallah. Samba daan na.
Wallaay.
Fii amul foofu, fii koo ci buñ la dóoree fii da nga koy yëg, ndax yaa ngi préparé loolu.
Ana gisoo sama kanam yi? Yëpp ay Yëpp ay dóor.
Loo ko def?
Wallaay.
Fi mu ne nii boo doon laaj kenn ci làmb ji, kan lay doon?
Ma kay xew ma, ku ñëw baax na, sama morom daal ku ñëw baax na.
Ñu jox la Malick Niang.
Maa ngi nii pèse 110 kilos, alhamdulilah.
Ñu jox la Malick Niang.
Non, Malick Niang conseil laa soxla ba si kanam. Waaw, conseil laa soxla. Waaw.
Kon kan?
Non, sama morom yi rek.
Ñu jox la Sa Thiès.
Non. Yaa may jaasee de.
Waaw, tey ñu laa jox Jackson.
Non, Jackson kooku si mbokk la daal.
Conseil yi ba léegi.
Waaw, si mbokk la daal, waaw. Daal moom daal si mbokk la daal.
Mais ba nga wulli, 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 ba nga wulli.
Wulli. Xoolal wulli yeeg Siteu yeeg.
Siteu.
Kan?
Siteu nga wala bu Siteu?
Ma ne atta Siteu laa wax, Siteu Lansar mi gaa ji coow. Barke Sëriñ Baba su ma jox ma sogga moom.
La jox Siteu nga jël ko.
Wallahi taala. Góor Yàlla comme wala damay bëre. Maa ngi jógee Mauritanie am ay mbooloo, macha Allah.
Mais kañ ngay ñëw Sénégal toog kañ?
Incha Allah su ma demee si dëkk. Waaw, maa ngi gën sama waa dëkk, waa Teekaan.
Mauritanie yéen a ngi am Bantamba TV.
Waaw, ñooy am Bantamba TV.
Wallahi. Noo ko gisee?
Non, macha Allah. Ab maa ngi daañu si waxtaan. Daañu si waxtaan incha Allah.
Mais tey ban yëg-yëg nga am gis tey tukulóor bi, séeréer bi, bambara bi, ñëpp tey daje ci wàllu culture, tey ban yëg-yëg nga am?
Vraiment dama yëg-yëg lépp vraiment teg leen tukulóor bi, yëg leen bambara bi, yëg leen séeréer bi, ñëpp benn la, ñoo bokk ndey ak baay. Vraiment Sénégal mooy xew la, il est meilleur qui gagne, ku gagne rek Sénégal la quoi, oui.
Mais bi nga ko gisee ban yëg-yëg nga am?
Am naa yëg-yëg, dama ne yëg-yëg lépp culture bi la, Sénégal la, lépp benn bopp la. Vraiment kontaan trop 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 si Sénégalais, Sénégal xam ne benn lañ quoi.
Lan ngay wax ñeneen ñi nga xamante ne nii ñoo war a def lu mel nii?
Waaw, vraiment maa ngi wax santaat yaa sant suñu ñaar waajur. Affaire dañ ko gën a mën a yokk. Lamb tukulóor dafa deewoon, dañ ko war a dekkali baax a baax. Comme lang bi vraiment mbëri yi bëre bañ fa lay 100 millions, 80 millions jaadu na si. Ku simeeku daf yaram ne war nga bëri, vraiment war nañ fay lu mel noonu.
Mais tey lay yem wala chaque année da ngeen koy?
Chaque année dañ ko bëgg muy vraiment muy gën a yokk. Dañ ñaan Yàlla mu gën a yokk vraiment, lii vraiment kontaan bu nekkoon sama saak comme ni ñu tëggee lamb olof yi lañ koy tëggee.
Tey jii boo amoon ku la lu ñu leen jàppalee lan lay doon?
Waaye mooy jàppale vraiment ñu xool mbër yi vraiment gars yi ñuy maire ñoom jaar ñoom Farba Ngom yi ñu ngi fi, Ali Malal Diallo yi ñu ngi fi, président Macky Sall mu ngi fi vraiment ak ñeneen ak ñeneen, Cheikh Omar Onane ñu ngi fi, ñu Moussa Diop ñu ngi fi, ñëpp a ngi fi. War nañu mën a jàppale lamb tukulóor mu jëmaat kanam. Mooy Sénégal rek, mooy Sénégal quoi. Di ñaanal président Macky Sall nag bu baax a baax réew mi vraiment président Macky Sall di jàmbaar moo ko soxna Marième Faye Sall. Di ñaanal ñëpp, man maa tudd Fouta comité de soutien action de Macky Sall maa yoroon. Di ziar sama papa Bécaye Mbaye, jàmbaar jàmbaar, di ziar doomam yëpp, vraiment kontaan si vraiment rafet na.
Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Xanaa xol bu sedd rek, xol bu sedd rek. Tey moom radio télévision Fulɓe organisé lamb, def ñu parmi les parrains, ci parrains yi ñu bokk ci suñu mag, suñu grand frère, le ministre de l'éducation jiite mbir mi yëpp. Mu nekk drapeau bi nga xam ne ñun ñëpp ku ne am nga drapeau, mais drapeau ram mooy drapeau boo xam ne moom rek buñ ko boole woon ci parrain mu nekk drapeau, luñ jàppoon dinañ ko bàyyi ndax kóllëre biñ sekk. Donc Kalidou Wagué, Mbagnick Ndiaye bu séeréer, notre ami maître Moussa Bocar Thiam, ministre des postes teew fii. Mbir mi daal tey mbir mu am solo la, lu am solo la, macha Allah, ba nga xam ne lépp luñ mën dinañ ko def
Pour que jàpp ci yëf yi vraiment mu jëm kanam. Kontaan nañu lool, ñu ngi nuyu ñëpp, di gën gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Mais tey gis nañu séeréer, gis joola, gis lépp tey.
Waaye non, mbégte rek, parce que loolu mooy cousinage. Sénégal dafa am loo xam ne lu am solo la. Sénégal dafa am loo xam lu am solo la, cousinage la. Ndax Mbagnick Ndiaye tey drapeau ma ngi fi, séeréer la, joola yaa ngi fi, saraxule yaa ngi fi. Lii mooy Sénégal. Lii nag, lii mooy Sénégal. Te lii nag buñ ko faral di ko bàyyi, ndax ginnaaw Yàlla ci lii rek la ñu mën a sukkandiku, réew mi des ni mu nekkoon, te dara bañ koo laal, dara bañ koo xajamal bu ci Yàlla andee.
Maa ngi lay fay.
Mais da nga gis Bantamba rek kontaan.
Ah, yow tamit sama télé la de. Waaw.
Mais tey ni nga def nii, xeeboo ko?
Non, xeebu ma ko nag, wax dëgg Yàlla. Tey nag waa Fulɓe ñoo aye. RT foofu nga xam ne tamit jaar naa fa. Buñ ma invité, madame Diallo mooy Rabi Seydi, jabaru DG, mu ne ma naa ñëw ànd ak moom. Man ak délégation bu mag, ñii ñëpp ci la ñu bokk ak ñeneen, moo tax ma ñëw tamit gunge ko.
Tey ban yëg-yëg nga am?
Kontaan, ndax tey làmb dama ko doon seetaan di bég, waaye tey damay gis samay mbokk ñuy bëre, ma gën a bég aussi en tant que Haalpulaar.
Mais Bantamba, yaa ngi en direct Bantamba.
Waa Bantamba sama télé. Une télé, une vision. Man maay borom miine ma moolo baawa ma.
Kon tey kontaan nga?
Bég naa ba ma gisee Pape Modou rek sama lakkal. Dama gën a bég.
Xanaa kontaan rek, ko weltare mawde hannde arde ɗo, rendude ɗo e ñalawma o e fulɓe fof. Aɗa andi so fulɓe fof kewli, bandiraɓe ɓe fof, hannde mbiɗa wawi wiide pulaagu fof yalti nan ɗo hannde, ko weltare rek.
Tukulóor yee fi daal, nangu nga lool?
Waaw, loolu moom Yàllaa ko def, nangu nañ ko, te xam naa ñeneen ñi tamit accepté nañ ko. Tey nag dañoo kontaan, rajo télé Fulɓe aye, ñu gunge suñu doomu nday madame Diallo Rabi Seydi.
Mais li nga def daa rafet.
Waa, gis nga damaa def bleu rek, ma laal ngelam tuuti.
Kontaan na.
Bég, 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 bég.
Waaye ki day rek ki. Kooku moom mooy Ifra Hamadi. Mu ngi war a dox si diggante Mass 36 ak Ifra Hamadi, mu ngi noonu.
Mass 36 ak kan?
Ifra Hamadi.
Ak Ifra Hamadi.
Bu Sénégal.
Léegi Ifra Hamadi moo féete nen?
Moom moo ñu féetoo si càmmoñ.
Moo ñu féete càmmoñ.
Mass 36 bu Mauritanie moom moo ñu féetoo ndeyjoor, mu ngi noonu ñoom ñaar jàpp.
Ba léegi Mauritanie ak Sénégal.
Mauritanie, Sénégal.
Lamb ju nar a gaaw.
Mauritanie, Mauritanie.
Da koy wër ndomba wala lu mu koy def?
Loolu la ko bëgg a def noonu, war ko ndombo, waaye nag.
Da koo bëgg a wër ndomba. Jël na tànk ba bëgg koo yenu. Ay waay.
Oh.
Quatre appuis am na wala?
Bëre simple la, est-ce que am na quatre appuis?
Laay laaxe la laa daan na ko, kan moo daan?
Mauritanie daan na Sénégal.
Mauritanie daanati na Sénégal, jeexagul de. Mais ñoom ñaar ñu ngay bëre ba léegi. Laay laaxe la laa. Mais waa Mauritanie miin tey lu ñu xewle? Waaye bàyyante leen, lii jeex na. Jeex na, bàyyante leen. Mauritanie tey mayoo leen ñu benn yoon jàmm, waaye doy na waar Pape, lii doy na waar. Ndeysaan jàppante nañu, Zaya. Zaya 2 daan na ko wala daanu ko. Zaya 2 wër na ko ndomba, fàq na ko, kal na ko, kal na ko, ñu ngay dem gën a suuf. Zaya moo féete kaw. B52 bañ na, da ngay dem, da ngay dem, da ngay dem. Waaw waaw, fi ñu la egg dafa sori. Pël yi jug nañu. Laa ilaaha illallah. Pël yaa ngay bàkku nag. Oh. Mais man dëgg làmb ba pare far fii laa ko gis.
Mauritanie daanaat na Sénégal.
Mauritanie dinañ ñu ñëwal ñu ci combat bi.
Waaw, tey moom lamb séeréer woon ak joola. Wala man demee séeréer ñoo gagné.
Ñan ñooy buur bi?
Séeréer yi buri, loolu jarul laaj. Waaw.
Mais sénégalais tey ñu ngi leen di bëgg a rey. Sénégal six combat ngi nii, mennum yow yaa ci daan.
Waaw, gars yi am tey daa mel ne sélection bi baaxul. Daa mel ne sélection bi moo gën dëgër suñu sélection bi.
Ah, ci sélection bi la.
Waaw, daa mel ne sélection bi moo gën dëgër sélection bi. Ndax ñee ñoo ëpp doole gars yi quoi. Waaw.
Mais dañoo bëgg nga ñëwal ñu ci li nga bëre, da ngeen a lewtoo.
Waaw, ma dox ci kawam. Te man xam nga taamu ma bëri di xaar mbër.
Mais dafa gaaw.
Waaw, mais li ma yarewul xaar mbër rek. Waaw, man noo man damay dal sa kaw.
Mais lii bi nga ñëwee, gis nga stade bi, gis nga làmb ji tey jii, ban message nga?
Non, dama am mbetteel bi ma ñëwee, ñu dugg see gis stade bi ni mel, dama am mbetteel, xalaatu ma woon lii. Bi ma ñëwee ma ne gars yi lii fo la woon, mais tamit lii nekk fo quoi bi ma dugg see, waaw.
Lay wax ñi nga xamante ni ñii ñëwaguñ ci?
Waaw, di wax gars yi, xam naa lii lu rafet la diggante séeréer ak joola ak pël. Waaw, lambu kal dafa neex. Waaw, di woo gars yëpp nañ ñëw, di ku nekk jàppale sa indi. Waaw, maa ngi ci wàccaay jëm la.
Waaw, fan nga toll nag bu lii weesoo?
Waaw, maa ngi ci wàccaay. Waaw, mais terew ma may compétir di bëri ci àll bi ak bëri fépp, waaw.
Mais lan mooy secret Dame Sène?
Waaw, liggéey rek. Am wala man sama temps yëpp ci lamb laa ko def.
Dame Sène day wàcc mbapat di, Dame Sène lu waay teg mu ngi fa.
Aw ma temps, sama temps yëpp lamb laa ko def. Sama temps yëpp lamb, damaa yàq, dama bàyyi jàng, bàyyi lépp ndax lamb, bàyyi sama liggéey ndax lépp ngir lamb. Kon waruma cee fo. Waaw, amul lamb.
Mais keroog fii ci arène nationale seetaan nga Boy Niang ak ki nga xamante ne nii mooy Balla Gaye ci diggante xale ak mag.
Waaw, mais loolu du betteel, du surprise. Boy Niang daan na Balla Gaye du surprise.
Mais ñu bëri dañ ñëwoon Balla mooy daan.
Non, du surprise. Ku xam Boy Niang, c'est un tacticien. Moom kuy dox ci kawam moo la mën. Te Balla tamit xam nañ ko du xaar mbër. Waaw, mais du surprise quoi ci man.
Yaa ngi lu mën naat diggante Boy Niang ak Modou Lo.
Waaw, lamb la, lamb la. Parce que Modou dafay nekk bu mbër yëpp. Comme Ama daa blessé. Ah, gars yi nañ def changement rek waaj dugg.
Loolu nga gis yow?
Ah, tamit moo fi nekk.
Mais ñu ni Modou Lo ak Boy Niang taxaw na, bu boobaa lan ngay wax?
Ah, dama alhamdulilah rabbil alamin. Waaw.
Amoo tiitukaay?
Non, Modou du ma kenn góor gu Yàlla bind.
Mais am na ñu naan Modou Lo ndax dina bëre.
Modou li xale yi daj. Wala bokkul ak mbër yi toog ba am combat ay contact.
Mais am na ñu naan Modou Lo est-ce que dina bëre waat?
Modou day bëre kay, bëre waat dina déposé certificat de guérison bi. Waaw, pare noppi na de. Waaw.
Mais gars yi namm nañ ko de.
Waaw, mu ngi ñëw léegi incha allah. Ndax mu ngi ci entraînement, mi ngi ci wàccaay. Léegi mu wàccaat incha allah.
Modou Lo, waxal ak Modou Lo, mi ngi jàkkaarloo ak yow.
Ay waa ji, imam.
Ne ko gannaaw bi.
Imam, sëlmalal nga ñëw. Gars yi ñu ngi lay xaar.
Lii moo ma jaaxal. Lii moo ma jaaxal. Lii xaw ma ban façon fecc la. Est-ce que nekkul dañuy baara mbay?
Waaw, ndeysaan.
Est-ce que nekkul baara mbay pël?
Fi mu ne nii nag, bu doon ci ñun la. Fi mu ne nii ñoom ñu ngi lan sax fi mu ne nii? Baara mbay.
Waaw, ñooy ba war a ceebu jën rek.
Wala ceebu jën.
Wala ndaw rabin, wax na dëgg, ndaw rabin.
Wala ndaw rabin, waaw. Ndax moo wax nit moom ak loo mënti nekk na nga ko fonk. Fonkal sa cosaan, ñii fonk nañ seen cosaan. Ñoom fexe nañ. Waaw, mais xoolal ma lii. Eh waay.
Lii mooy kii. Salsa, salsa, salsa. Day salsa.
Mënatu di kenn. Ñoom ñaar jàppante nañu. Jacob. Jacob a ngi noonu. Jacob bëgg nañ la plaqué, plaqué nañ la, daan la. Laa ilaaha illallah.
Baba, jëli bi rëy na.
Waa Sénégal daan na.
Waa Sénégal waay.
Waa Sénégal am nañu ndam.
Sénégal am.
Ah. Alassane daan na. Alassane daan na.
Alassane, Alassane.
Alassane da koo jàpp. Jël na drapeau Farba Ngom. Pape Moussa Mbarodi ngi nii. Moussa, ci loo ne?
Parce que man Moussa Mbarodi, mbir Haalpulaar la, mais damay bëre ci lamba tukulóor yi. Dem naa sax ba dugg ci fii ci écurie wolof yi. Waaw, écurie Pikine Mbooloo laa nekkoon. Ma jóg écurie Pikine Mbooloo mi dem écurie Baboy, écurie Haalpulaar, foofu laa nekkoon. Mais awma chance am combat arène, parce que loolu laa bëggoon, dama bëggoon am combat arène, mais awma chance am combat arène. Mais bëre naa Waalo Barak 27 combat, bëre Jolof.
Ñoom ñaar ba léegi.
Diggante Forza ak Balla Gaye jàppante nañ.
Waaw, maanaam fi mu ne nii dañoo solante ñoom ñaar.
Solante Dëbb naax.
dañoo dëbb naax. Waaw.
Lii lay wax dëbb naax.
Lii mooy dëbb naax. Jël sa loxo dugal ko ci poqataan bi daal di koy kor. Jël na tànk ba.
Jël na tànk ba. Forza jël na tànk ba. La ilaha illallah.
Waaw, Forza daan na.
Forza daan na Balla Gaye
Balla Gaye daanuwaat na. E Pape Modou, jërëjëf. Gis nañu li nga xamante ne ni moo xewoon fii tey ci arène nationale bi. Tey tukulóor yee woote, woo séeréer yi, woo bambara yi, woo maninke yi, Woo ñëpp tey cosaan ak aada moo dellusiwaat fii ci askanu suñu gaal. Waaye tey nag tukulóor yi xam na noo rey nag ñi nga xamante ni nii xaw ma séeréer si la, xaw ma ñan la, waaye daal tey Mauritanie xaw nañ ñoo gaañ tey. Pape Modou tey ci caméra bi tey nag, tey le grand monteur Pape Modou tey moo ñëwoon ci caméra bi ànd ak mbokkum yaayam Petit. Tey Baye Balla Mbuub tey tardé nga lu bari tey, mais fii la leen koy defal. Tey nag ki nga xamante ne nii mooy kan? Balla Gaye 2 tey moom la ñu daan. Balla Gaye numéro 2 bu fan? Bu Sénégal, bu Mauritanie.
Forza bu Sénégal moo daan.
Forza bu Sénégal moo daan tey ci grand combat bi. Tey noo ko gisee?
Ci grand Combat bi ñoom ñaar bëri nañ.
Waaw.
Bëri nañ, Balla Gaye wane na lu mu mën. Forza moo xaw a sàcc doole. Balla Gaye démérité wul.
Démérité wul.
Démérité wul.
Mais tey gis nga aar, gis nga cosaan.
Gis nañ aar, gis nañ cosaan. Balla Gaye numéro, Balla Gaye bu Mauritanie moo daanu.
Moo daanu.
Aar ak cosaan feeñ na fii tey si stade bi.
Mais tey Sénégal xaw nañ leen a gaañ.
Non, Sénégal moom wax dëgg fa ne tey moom ci dàqul.
Mais kenn xamul lu mu demee nii.
Lii moom xaw ma lan la, mais ci dàqul wuy li.
Ndeysaan. Mais li dafa neex Pape Modou. Pape Modou dañ leen bàyyi de. Après ñu dem ak yéen ci ambiance tëjaale ko. Mi ngi noonu gars yi. Yàlla na Sénégal am jàmm, yàlla na fi jàmm sax. Pape Modou Mbaye ci caméra bi, Bamba ci waxukaay bi ak Petit. Nee ko tëjal.
Pape Mamadou Mbaye la grand moteur tey caméraman la tey Pape Mamadou Mbaye.
Pape Modou Mbaye.
Pape Mamadou Mbaye tëjal.